Nangu woo. Non, kooku moom déedéet.
D'accord, Papa Fall.
Man jigéen ju ma yor soo mënta togg duñu def une minute.
Di diine gi. Oncle Post, xam nga góor ñi. Bu leen arrangé. On a droit à quatre femmes.
Waaw, damaa bëgg lekk.
Mën nañ def nii diine que santaane.
Damay lekk.
Ñoom daal na leen arrangé rek.
Dëgg la.
Ci wujjante lan la ci sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax, moom mi amoon ay soxna yu bëri te yemale woon nag, macha Allah.
Waaw, xam nga li ñu wax sànq mooy maanaam wujje. Mu nekk loo xam ni amoon na ci temps yonent bi. Yonent bi amoon ay soxna yu bari. Parce que yoroon na lépp ñeent. Mais ñu baax lañu woon. Ñu doon jàngale xam seen diine. Mais dañ doon wujje.
Ku ci nekkoon xaritam?
Sayyidatuna Aïcha.
Aïcha.
Moo xew léegi.
Gënoon a bëgg.
Waaw.
Yaay man maa yow. Sayyidatuna Aïcha.
Moo nekkoon xaritam.
Mais dem na ba këram bëgg a tas de.
Moo nekkoon préféré.
Dem na ba mu génn kër ga dem di fanaan ca jàkka ja.
Waa léegi bu xewee léegi nag, yaay man maa yow.
Dem na ba këram.
Mu xew léegi.
Am na yaay
Ngeen ne ñu ne gàllaaj la. Ak jeeg.
Dem na ba këram tas. Ñu indi fa aw ay woo xam ne dafa dem ba mujj Yàlla da cee mujj dugg. Ndax dafa génn kër ga.
Yeggalil yow Zeyda, yow mi yaa ma intéressé, yeggalil yow. Ñëwal.
Amoon doon nañu wujje nag. Waaw, doon nañu wujje wujje koo xam ni parfois sax doon na metti. Compère lu mu wax ni Yaasin ba alxuraan day wàcc pour arranger leen.
Yàlla day wàcc.
Ñu jégal ma ci kàddu yi, conférence bi moo rey baat bi. Sayyidatuna Aïcha, Hafsa doon nañu wujje wujje goo xaw a tar. Parce que ñoom ñaar nag dañoo tolloo woon. Xam nga ay wujju en général bu ñu tolloo, bu ñu nuróobee tollooyee bagaas rek.
Waaw, ñëpp rafet.
Dañu ragalante. Dañu ragalante. Léegi dañuy nekk ay xarit. Ñoom ñaar daanaka ñoo nekkoon chef kër ga. Parfois sax ñoo xaw a sànni benn complot. Waaw, yenn saa yi ñu sànni benn complot.
Complot kan?
Waaw, pour compléter seen wujju.
Ah, dañuy am yeneen wujju.
Compléter seen wujju.
Dayam.
Am na de.
Ci jigéen.
Lu xew ci sunu kër yi xew na ci kër yonent bi. Xam nga wujjee loolu mënul ñàkk. Jigéen ñi ku leen dajale ñu wujjee. Ku leen dajale ñu wujjee. Parce que loolu moo normal sax en fait.
Normal.
Gis nga yii ñuy wax pour man comme Ndeye Fatou yi mu doon nettali histoire yooyu. Dafa neex. Ndeye Fatou. Histoire dafa ne gisoo ñoom àlli nag, ñoom Cheikh ak ñëpp a békk ci discours Ndeye Fatou.
Ndax.
Mais xam nga am na loo xam ne wax dëgg Yàlla tam bu ñu toll ci jamono ji tam yaam war nañ ko seetaan.
Ah, dëgg de.
Ndax bari na lu ñuy jiiñ diine te diine wax jegewu ko de, maanaam ay aada la, te damay wax ni aada yi gën a bon.
Comme yan?
Jigéen niñ ko bëgg a jàppee rek ni sëy bi dafa war a métti. Sëy bi warul métti.
Dëgg la.
Pourquoi muy métti? Sëy bi warul métti. Dëgg la, jigéen bi sëy war na muñ.
Muñ.
War naa muñ. Mais am na luñ koy teg kenn tegloo ko.
Léegi sooy muñ, looy muñ? Lu neex ngay muñ wala lu naqadi la?
Waaw, lu neex sax dañ koy muñ.
Non, non, lu naqadi la ñuy.
Loolu de muñal kay soo ko déggee neexul.
Neexul moom.
Déedéet.
Ah, père, neexul moom.
Muñal soo déggee muñal neexul.
Neex Yàlla.
Waa léegi kon ma
Demal woo ku la neex.
man la.
Waaw.
Waaw, ubbi leen téléphone yi.
Waaw.
Muñal kay foo ko déggee neexul.
Dëgg la.
Nga nekk ci donkaas ak jotaayu teraanga gi. Muy neex loo làmb daj ko ñu naan la tooga rek muñ. Walaay dina ma sa deñ. Déedéet. Day metti ngay muñ. Nit dina muñ di muñ ba sunu borom teggi ko. Nit dina muñ La muy muñ mu dem ba duggaale ko bàmmeel.
Ba dee. Dëgg la.
Boobu la daa dul def man. Xaruwuma.
Waaw, doo toog fenn, waaw.
Non, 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 xaruwuma man.
Waaw, baax.
Muñal yi ñu yi xew léegi yi dama lay wax.
Nga daw.
Te digal non, non, du bu metti nga daw père. Kaa ma expliqué la, dama lay wax rek déedéet. Xale jigéen yaa ngi seetaan, dëgg ma expliqué la.
Ne nga xaruwoo.
Gis nga li ñuy muñ, xam nga da nga ne lu neex la ñuy muñ. Dëgg la, c'est vrai, lu neex la ñuy muñ.
Déet.
Waaye lu metti boo ko muñee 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 ba ci kanam.
Waa nga dem.
Bu la leeree ni mënatoo dem, boo demee hôpital ñu génnee benn.
Waa nga xaaj.
Tension bu yéeg.
Waa nga dem.
Nga de continuer di muñ. Nga jékki-jékki bu yàgg ñu ne tension bi wàccaat na, nga continuer di muñ. Nga jékki-jékki ñu wax la AVC. Dama ni ñi fi muñ ñëpp, ñu ngi leen di waxal 11 lixlaas.
Waaw, sama doom ji, sama doom ji, sama doom ji, teraangaam ji, teraangaam ji, teraangaam ji, cey sama teraanga ji, sama teraanga ji, sama teraanga ji. Dee ko déglu rek la ca topp, cey li mu ne.
Mais bari na ay teraanga yoo xam ne.
Cey li mu.
Mais papa, classe Pendo bi, man Pendo dama koy dégg mu naan kaala gi ci bopp ci ndigg la li si ndigg.
Kaala gi ci bopp ci ndigg la.
Déglu ma Pendo, Moo taxaw ne kaala ci bopp lay njëkkee.
Waaw, mais tam
Su ñëwee sa ndigg toog ca. Yow wax nga ko.
Njaag nangul lool kay, li ma wax dafa leer na man ba léegi jógee gu ma foofu de, waaye dama ni yéen fi ngeen ko bëgg a teg.
Influencé gune yi ci.
Ma ne Ah, mais père, yan mettit laa la wax de.
su mettee dafa nag.
Dama bëgg nga déglu ma attentivement.
Rek man laa dégg.
Waaw.
Déggoo mettit, mettit nga wax.
Waaw, mettit, mais mettit bi mën na nekk ay dóor yow.
Mu metti nga daw. Wallaay dina
Waaw, mais métit bi mën na nekk ay dóor. Da nga xam ndax métit bi dóor la.
Dina neex nga dóor sa ginnaaw. Te ku toogul fenn dara du la fa fekk.
Waaye léegi père toogal, père toogal ma wax la, toogal ma wax la métit yi.
Ku toogul fenn dara du la fa fekk.
Toogal nag ma wax la métit yi, père.
Ku toogul fenn dara du la fa fekk.
Père.
Waaye bu la rayee dara du la fekk.
Waay waay, amu fi.
Waa léegi.
Rey amu fi.
Ah, waa père.
Non, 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 rey amu fi. Kenn rey fi kenn.
Prosper.
Kenn rey fi kenn.
Tonton Prosper, xaaral ma.
Il a tué sa femme.
Lépp lu fi jigéen daw, lépp lu fi jigéen daw ba tax nga tas sëb sëy, jigéen mun na lu ko raw.
Daba laala.
Ci réew mi jigéen mun na lu ko raw.
Dee bokku ci de.
Laala daba.
Bu njëkk ba daara, jigéen ñi daara
Dee bokku
Ma ne yow wuyu père, yow yaa wuyu père.
di indi ci daara ji, ci ndaal daara ji, ñu koy def ca ginnaaw di ko njoolu, di ko tànk, di ko naan.
Yaa wax.
Bala muy egg ca daara ji mu jeex, mu daw delluwaat ca teen ba di ko def suba ba ngoon.
Dëgg la.
Du am dara lu mu sotti ci ndaal.
Waa léegi père, wuy ma, xam nga li may wax métit bi.
Ah.
Métit bi waxuma kaay ma la. Père, père, nit ña xale yaa ngi dund fii joxe
Métit nga wax
déglu ko, waaw.
yor seen bopp, déggu ma wax la rek.
Yan xale?
Fii Sénégal fi am na fi de. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund yor seen bopp laa wax.
Ah, amuñu borom kër?
Non, am nañ borom kër yor seen bopp.
Ay jigéen.
Ay jigéen. Am na ñuy dund ay violation conjugale seen biir. C'est que yi may wax métit bi. Père, nekk nga léeg-léeg nga yeewu nii nga laaj dépense yi joxuñu la ko de. Nga jël ko to waaw, dëgg ma wax la, ah, amu ko, nga jël ko muñ ko de.
Loolu amoon na démb.
Père, yooyu yëpp mën nañ ko muñ.
Loolu amoon na démb.
Bu ci ay dóor, bu ci ay dóor bokkee, boo déggee dem bi mooy ay commencé naa dégénérer ba dóor am ci.
Xanaa juboo.
Dëgg la.
Luy juboo? Père, am na ñoo xam ne yoruñu dara. Eh, ñàngal biir gaale jaay gudd kurus, yoroo dara. Non, déggu ma la, père, fayoo ndox, fayoo courant, yoroo sa jabar ni nga ko war a yore, boole ci di dóor ak di saaga ay ndey. Kooku bu ma toogee damay laaj ndax bu deewee.
Naa la sama xorom baat bi maa koy yor.
Waaw.
Waaw.
Déglu leen ko de.
Ku dolli, waaw, ku dolli
sa Xorom léegi baat bi maa
Ku dolli sa dépense.
Ku yor sa ku yokk sa dépense yor.
Gis naa koo xam ne day xëy dem, jigéen la de. Di testé si ba 1 heure, 2 heures.
D'accord, papa.
Mu ñëw indiwaale duggam, ñëw indiwaale ceebam.
Waaw.
Ñu togg daal di taal, gune yi añ, ñu teg warga ak lépp, mu dugg ci douche bi sangu ba seet, ñëw daal di romb góor gi, daa koy ne maa ngi dem bërëb sàngam, dem ba timis muy soog a ñëw. Wala gee.
Mais ku yokk sa dépense daal yor sa kàddu.
Yokk sa kàddu, D'accord.
Ah waaw, yokk sa dépense. Ah, ba ndaw saa wuti ak dugub bi.
Waaw, d'accord.
Ndaw saa taal am na.
Macha Allah.
Am na.
Dama daan xeex, dama daan Dama daan xeex, dama daan xeex.
Nga ne amul.
Waaw.
Ñi nga daan xeex xanaa muñu ñu ñoom.
Waaw, d'accord.
Ñi nga daan xeexal.
Man dama daan xeex.
Ah,
Xeex, waaw, dama daan xeex. Doon may tooñ.
Xanaa muñu ñu ñoom.
Doon may tooñ.
Ñi nga daan xeexal xanaa muñu ñu.
Doon may tooñ, dama daan xeex.
Xeexal xanaa muñu ñu.
D'accord, oncle Pros.
Dama daan xeex, ana ñu ñooñu tey?
D'accord, oncle Pros.
Dama daan xeex, ana ñu, xanaa muñu ñu. Muyu ma fii, bul naan café, muyu ma.
Waaw, bu ko topp ba mu
Waaye muyu ma fii. Ñi nga daan xeexal ana ñu, xanaa muñu ñu.
Mënuñu toog.
Man lu ma ragal lan nan may topp ba ma sës? Lan la?
Mënuñu toog.
Dama daan xeex.
Toogu nu ko, dama daan xeex.
Père.
Dama daan xeex, ana ñu ne, ana xanaa muñu ñu.
Ana ñooñu.
Waaw, soo laajee da ngay déglu.
Waaw, mënuñu toog.
Waaw, d'accord, yëpp.
Waaw, muñu nu.
Mënuñu toog.
Oncle
Muñu nu ko.
Muñu ñu wala yaa daan xeex xeex bu am.
Dama daan xeex, waaw.
Lu jor nga xeex, lu jor nga xeex.
Déedéet, déedéet. Ah ah.
Nañu wax dëgg aussi.
Yow papa, kii lu ko metti, yow da nga am ay soxna yu bëri, moom mënul am.
Doon guerrier.
Ah, musuma ko dégg ak ay soxna de. Ay soxna. Musuma ko dégg de, ay soxna musuma ko dégg de.
Looloo ko metti, yow xoolal nañ dégg.
Waaw, mën ngaa dajale ñett ñeent ci kër.
Mënul, mënu ko.
Man père dañ ma daan ay loo.
De waxuma lool, man dama ne mës ngaa dajale ñett abale ñeent sa kër.
Sama kër.
Waaw.
Non, parce que Mën naa ko nekk këram.
ci genn kër.
Waaw, xaañu ma
Man mën naa ko nekk këram.
D'accord, léegi ñu déglu yaa Seyda oncle
Mën naa loolu. Waaye dama daan xeex boo xam ne nii kenn
Waaw, man kay wax naa ko.
D'accord.
Ba dawuma li ma wax, wax naa ko.
Papa.
Fall.
Ñu déglu yaa Seyda, bu topp oncle Pros.
Ah non, non, moo ko ndax li may wax xam na ne li may wax moo taxaw.
Yaa Seyda, ñu may ko mu wax ñu. Yaa Seyda, yaa ngi woon fu am solo, ñu bàyyi la nga continuer comme ça après ñu ñëw ci tonton Cheikh Mbacké.
Ci wujje gi.
Waaw.
Ak jigéen ñi ni ñu leen di dajale ci kër yi.
Moom sang bi.
Waaw, ma ne kër yonent bi yooyu daana fa am. Comme yi ñuy waxtaane nii. Moom problème bi yëpp réglé woon na ko. Mais parfois ma ne jigéen ñi liñ leen di teg di leen ko muñ loo, naan leen forcé muñ leen ko laa ni diine lu ci bari tegu leen ko.
Yaa Seyda.
Gis nga affaire bi duñ ko ragal de.
Lu mel nan, yaa Seyda?
Dañ koy wax ni mu amee.
Lu mel nan?
Pourquoi da ngay dégg ñu naan jigéen na mel ni fariñ?
Waaw waaw.
Nañ ko walak.
Waaw.
Ndax mburu balaa nga koo jëfandikoo, faaw ñu kii ko.
Wal ko, waaw, tàpp ko.
Tàpp ko, dugal ko ci kii, ci fuur. Lakk ko.
Waaw, lakk ko.
Après nga bën koo lekk. Mais loolu wax ju bon la.
Non, di loolu waxin la, mais yow lan nga wax ne waruñu koo teg jigéen.
Noonu lañ koy def nag, maanaam dañ koy wal.
jigéen Kenn waru koo teg lu metti.
Maanaam li ma wax nii. Dañ ko jigéen dañ koy dàmp, di ko dëbb, di ko wal, di ko lakk ba mu ñuul.
Loolu waxin la rek, maanaam jigéen na am fu mu jaar rek, loolu rek la.
Ah, déet, Mais Papa, nañu waxante dëgg nag.
Ah, mais lakk ci naka ak di dóor yooyu, kan moo koy def?
Mais.